Gang. Wala man. Yeah, wala yeah. Bii du rap bi lay fecc loo bi la hardcore. Rap bu diis bu dëgër kën te xool ñu weeru koor. Danga may ñoddi danga dee moo tax ma bàyyi la suuf. Man rappeur yaa ngi may seen si kaw ndax maa leen bàyyi si suuf. Comme ku may seen rek maa ngi si kaw, ñi si des ñu ngi ci suuf. Man du rap ba man rap man ko fooyee freestyle. Danga may woo si freestyle ma firi sa style. Rappeur yi mbedd yi ñoo fi nekk wane seen style. Man rappeur bu ma sax mais sant naa la yaa ngi si biir ruum. Mën naa la faj am naa sa garab su moo si jëlul sa ruum. Yow deewoo tekki looloo tax ba tey manoo ma jommal. Rappeur yi may jéem a sóoru ñëpp laay jàpp jongal. Rus naa taxaw si kaw seen bi boy di wax lu cuune. Ñaata technique laa am gis ngeen fi façon bu ne. Freestyle la boy ma bégloo fan si yëpp si une minute. Nga may xool di ma xoolaat flow bi ne laan kii du nit. Fii pour nga ay ba mel ni man faaw nga xam sa bésu dee. Su fekkee doo ñàkku lay kon xam naa fa ngay guddee. Ay fan si yu lay yéem ni pañe buy takk ndox. Ñàkk jom di rap bi découragé pour ñoom rap du dox. Man sama rap day dox fis wóor na sama ñaar waajur. Del get samay saan bu dee xam nga ku am talent. Rap lekk lay def noo lii du sambala. Yeah. Si du amul góor jigéen tuddee ko